Ma simnaana. Ah, aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waay ñépp lay jooy. Ah, chauffeur ba ko fiir daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjj mañ daan sango, maay lakk ko, ndax fu ma toll di jéeneer sama waaja. Ah, ba ma tiimee paxam ma yuutu bel ba.
Mbokk yeeg xaritu auditeurs yi, 8 heures tegal 53 minutes ci rajo Futur Média, ñu jàll ci xalaas xalaas àndandoo ko Mamadou Mouhamed Ndiaye. Salaamaaleykum, ñoo ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam Boubacar, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen ziar ci àjjuma ji. Am mbégte ànd ak ñoom ci xalaas fi nga xam ne fi la xew-xewu jamono daje. Lépp rek ngir bëgg nit ñi yeewu ci jànge ci.
Ndeysaan.
Nuyu nag suma waay Baan, maa ngi lay ziar Ndoye.
Jaajëf jaajëf lom da ngaabu, ñu ngi lay ziar.
May nuyu Ndoye Bane. Moom sëñ Bass Abdel Khadr.
Waaw.
Ndoye Bane. Moom.
Serigne Touba.
Non non.
Moom Cheikh Abdel Khadir.
Moom Cheikh Abdel Khadr.
Waaw.
Waaw. Ndoye Bane moom.
Moom Serigne Touba.
Non, avant sëñ Touba amul leneen.
Ndoye Bane moom Cheikh Bass.
Waaw.
Moom Cheikh Abdel Khadir moom Serigne Touba.
Ndoye Bane moom Cheikh Bass. Ndoye Bane moom Cheikh Abdel Khadr. Ndoye Bane moom sëñ Touba, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Alaaji Bopp, su maa ngi lay béggee di lay ñaanal jàmm. Li yàlla nañ ko yàlla nañ ko yàgg di xëy di waxante.
Amiin.
Waaw, ku ni amin yàlla na nga xëy di ko yàgg di xëy di ko dégg.
Amiin.
Lom da ngaabu ñu ngi koy ziar, di ziar waa ngaabu, tous les ngaabuwin. Di leen béggee bu baax a baax a baax. Di ñaanal waa Pire ak waa réew mépp.
Faw ma woo professeur Lamane Mbaye wala Guèye.
Massamba Gueye, docteur Massamba.
Docteur Massamba wala ki bind livre lu.
Colonel Momar Gueye.
Colonel Momar Gueye. Mu wax ma ngaabuwin la ñuy wax wala ngaabuwaa.
Duñ ci wax lu weesu li ma wax.
Man mi fi dëkk sax de xaw ma lu ñuy wax.
Ma ne.
Win la de.
Ngaabuwin.
Weele de.
Kon baax
Bu dee jigéen ñi.
Ah, wen.
Est-ce que du les ngaabuwaas? Les Les ngaabuwaa et les ngaabuwaas.
Waaye yaakaar naa moo gën a jekk nag. Ah.
Waaw.
Bien correct bien.
Ma bien correct.
Ngaa bi.
Express am na.
Waaw, man de am na bu ma yor, xaw ma yu ma yor.
Waaw, man de yor naa benn dëkk bu ñuy wax Cëmbal.
Cëmbal, balaa ñuy dem Cëmbal ñu ñëw ci bii.
Waaw.
Après ñëw Cëmbal, après dellu ci bii.
Ñu dem Cëmbal. Waaw.
Mohamed fooy tijjee.
Kii li benn waay la, nee na. Dafa for démb benn écran plat ci autoroute bi.
Téléphone te télévision écran plat.
Ci autoroute bi sax kay.
Mbaa dañ ko yeb ci oto di daw mu
Xam naa boo demee de, nee na bu bees tàq la, kenn mënu su koo jëfandikoo. Da koo for ci autoroute bi. Boo jugee Patte d'Oie mel ne kuy jël autoroute à péage bi, avant nga yegg ci station bi nekk foofu. Fa la ko fore démb. Léegi nag képp koo xam ne chargé nga écran ay matériel, am écran plat bu ca manqué ba ngay déchargé, na jokkoo ak ñun ci 77 157 17 wala 33 849 16 40 wala ban sa numéro 77.
De joxe tuma ko de. Sama numéro joxe.
Mais man dugal naa ko ci page xalaas Facebook.
Non.
Boo ko joxewul it ñu xam nañ.
Bu ko dugal, maa ngi wut téléphone bu bees. Am naa puce bu bees boo xam ne amaguma téléphone bu ma ko dugal. Su ma amee téléphone bu ma ko dugal di joxe boobu. Waaw.
D'accord, amul problème. Noonu baax na.
Waaw.
Noonu baax na.
Da ngaa ñëw te laajte woo de, moo tax it xamoon nga ne loolu.
C'est que man damaa munul.
C'est que da nga engagé rajo bi.
Voilà kay.
Non.
Da nga engagé rajo bi te xamoo woon nu mu demee.
Xoolal.
Mais bi nga ko engagé.
Waaw.
Hein?
Waaw.
Xam nga yow yàgg ngaa nekk ci rajo, joxe sa téléphone amul problème.
Waaw.
Mais bi nga ko engagé Futurs Médias, dootoo ko dolli.
Waaw. Non, xam nga lan mooy problème bi? Man dama munul woon yor ñaari téléphone. Mais il faut ma jéem ko yor.
Obligé.
Waaw.
Inch'Allah.
Musuma am ñaari téléphone.
Dëgg la, dëgg la.
Mais actuellement il faut ma yor ñaari téléphone.
Waaw, mais yaa ko tàmmal nit ñi.
Déedéet.
Olof ne maye nangu baaxul.
Du loolu gars yi.
Jox leen numéro bi.
Man nangu na maa wuyu. Mais dafa am ñoo xam ne duñu comprendre des fois. Duñu comprendre te leen lay xam nga dafa am neneen nuñ koy gisee.
Dëgg la, amul problème, bismillah. Cëmbal lu fa xew?
Cëmbal, tali ba dafa jege kër yi. Fajar gu jot, yenn saay ak ay accident dañ fay am. Démb am na 4x4 bu fa mbëkkum mbaam. 4x4 ba mu saaraanee mbëkk mbaam ba pare, gaa yi doon toog di naan ataaya ci buntu kër gi, ñoom ñëpp Yàllaa ci def ndox mu sedd, nde kon ñoom ñëpp la naroon a roñaale. Donc xaw ma tali baay puus, xaw ma waa dëkk baay arrière tuuti.
Géomètre bi na ñëw ñu puus waa dëkk ba.
Waaw.
Jàppale leen ñu puus, waaye taliba moom xam nga ni moom Mën waay mën ta jóg.
Waaw, tali ba mënut a wax, loolu laa leen wax. Nee naa leen nag jéem leen a dajaloo, ngeen xool yéen waa dëkk bi naka ngeen di arrière. Moytu tali bi. Arrière leen, may tali bi benn 200 mètres.
Puus seeni kër.
Puus, sinon lii tooy ci yéen lay jóge.
Waaw.
Tali bi mënut a puus.
Cëmbal.
Waaw, cëmbal.
Ci mi ngi ci yoonu Ndar bi noonu.
Yoonu Ndar bi, waaw.
Waaw, xam naa ko de.
Moo xam dëkk.
Beneen bi fan la?
Xaaral ma ñëw jox la ko ci kanam.
Amul benn problème.
Ndax gars yi dañ ma dul bàyyi ma consulter yëf yi. Mais ñu door ci xalaas yi.
Waaw.
En attendant. Bii baan.
Bii daal.
Avant ñuy egg. Comme ci même chapitre bi la.
Waaw.
Benn waay boo xam ne nee na dafa for or bu bëri.
Or.
Waaw.
Or dinay réer.
Ab jàngalekat la. Cees la dëkk. Mi ngi bëgg a yàgg ci loxoom.
Or.
Or bu bëri sax kay.
Mat na kilo.
Ah.
Dama ne Ba ngeen ko Ba ngeen ko annoncé ba léegi nit ñu bare ma yoo naan ma sama or dafa réer rek yu kenn xaw.
Kii laay bañ a joxe. gars yi.
Non, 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 lii ay or la.
Waaw.
Or yoo xam ni yu tasaaroo la.
Waaw.
Yoo xam ne dañ ko war a yóbbu ci maanaam tëgg ak yooyu.
Merci.
Ñu defar ko.
Xam naa boo demee kuñ ko joxoon mu war koo yóbbu rek. Moo ko waddal wala mu réere ko ci taxi.
Wala ci oto.
Waaw, Waaw.
or bu bari. Lee.
Or.
Jàngalekat bi fu mu ne Thiès.
Ma nga Thiès, waaw.
Waaw, ndax léegi ki ko réeral. Day wax ci emballage bu man naka la nekk.
Ak ñaata kilo la.
Ak ñaata kilo la.
Ak yan xeetu or bi nu mu demee, ndax or brut la wala ndax ay bijoux lañ ko def, lu mu doon. Mu leeral ko.
Waaw, mu leeral.
Nag bu kiyee.
Leeree rek.
Ñu jox ko.
Ñu jox ko. Man nag yooyu su ma ko amoon dama koy def lengo. Xam nga lengo?
Yow da ngaa bëgg or.
Looy doyee lengo?
Lengo.
Waaw.
Dama koy lengo ba mu lengo. Ah, ma dem si laxaat caam mu defaral ma ko lengo. Mu nekk lengo. Après ma jël lengo bi dem dugal ko ci banque bi.
Denc ko fa.
Ah, saa yu ma soxlaa
Lengo or dafa am valeur. Xaalis bi dafa bëri li muy jar.
Lengo or. Waaw, defe naa bari na de. Kilo or rek.
Ñaata la?
Kilo or.
Waaw.
Ah, dina mat 100 millions de.
Kilo or.
Oh.
100 millions.
Waaw.
Ñun te ñoo bàyyi métier mi dem jaayi or.
Oui.
Kilo or 100 millions.
Ah, dina mat 100 millions de. Dina ko romb sax. Ah, ça dépend ci cours or bi fu mu toll. Su dee or bi dafa yéeg wala or bi dafa wàcc.
Da nga yëngu ci njaayum or.
Non, yënguwuma ci njaayum or.
Xamee lii lépp.
Man mus naa koo dégg de.
Man booy, man commerce laa jàng.
Waaw, mais musoo jaay or nag moom, musoo ma ko wax.
Musuma jaay or, mais commerce laa jàng. Commerce, xam nga booy def cours commerce.
Waaw.
Di nga ñëw ci or, di nga ñëw ci yeneen produit, di nga ñëw ci yeneen produit, di nga dem ba bourse ba. Ñu ne la bourse ba, kii booy jàng bourse dañ la naan bourse bi tey lii tax mu yéeg.
Waaw, non, loolu moom comprendre.
Événement yi tax mu wàcc.
Yooyu comprendre, mais nag détails yi nga ñu jox ci or bi. Lingot yeeg, valeur beeg.
Ah.
Yéeg beeg wàcc bi.
Lingot moom xaalisu réew mi sax lingot lañ koy def. Xaalisu Sénégal sax duñ ko jël xaalis bi de. Lingot lañ koy def. Sénégal alal ji mu am du ko def ay xaalisu këyit muy lakk de. Lingot or la koy def. Dem yóbbu ko banque centrale.
Garanti.
Su soxlaa danaan am naa fa tant ci lingot. Defal leen ma fa xaalis këyit. Xanaa neex na.
Xanaa neex. Kayit yooyu daal di ñëw tas ci réew.
Ndaanaan nga de.
Lingot yi ma am feene nu mu tuddati, corniche. Defal leen ma, jox leen ma 50 millions rek, ñu jox ma 50 millions ma def sama poche.
50 millions ci sa poos. Xaj na ci poos.
50 millions. Ça dépend.
Xanaa poosu caaya.
Ça dépend.
Poosu caaya de xaj na ci.
Parce que benn poche bi mën nga si def 10, poche bi nga def si 10, boo solee grand boubou, benn poche bi nga def si 10, benn bi nga def si 10.
Yow jiin ngay sol.
Ci kaw kii bi, waaw. Nga def fi 10, fi 10, fi 10, fi 10, après 50 bi nga def ko kii.
Kon di nga duuf de.
Ah, da ngay duuf nga rek te kenn du xam lu tax nga duuf. Nga ne fee bi sac.
Même chose la rek comme or yi. Kii benn góor la goo xam ne ndeysaan ñun dëkk nekkul Dakar. Dafa saak moom it for moom tam benn saak. Saak bu def ay bagages yu am solo, bagages yu jigéen. Ay bagages yu am solo. Góor gi nag téye na ko depuis weer yeey passé la ko foroon. Mais boobu ba léegi mi ngi téye bagage. Nee na nag, nee na ma nag Rajo yi ci dëkk bi RFM rek la ñëwagul woon pour annoncer ko fi. Waaye rajo yëpp dem na fa annoncé ko fa. Waaye daal gis na ni rajo yooyu kenn dégluwu ko. Moo tax affaire yi feeñul. Waaw, nee na ginnaaw fii la ñuy déglu. Moo tax mu ñëw fii pour dégtal ko pour affaire yi feeñ. Man ko incha allah dina feeñ. Voilà, ñu déglu góor gi. Ginnaaw guddul.
Bisimilah.
Waaw, dama for sac boo xam sac de voyage la bu am yére jigéen, yére yu am solo nag. Yëglu naa ko ci télé yi ak rajo yi, waaye feeñul. Ma ne woon nag comme yow Ndoye Bane, yow la nit ñi di déglu, yaa ñoom mu ameen Njaay, ma ne danaa jaar ci yéen pour ma wax leen ko pour borom man ci jot. Ndax nag wax dëgg yàlla yéen la nit ñi di déglu, yéen la àdduna bi di déglu. Waaw, ndax daal wax dëgg yàlla bu doon suma sago borom man ci jot, ndax saak bi li ci nekk am na solo. Sama numéro téléphone nag ku ko soxla ku nekk yow mën na jaar ci yow Ndoye Bane mu jot si, incha allah dana jot si bagaasam yooyu. Yal na leen yàlla taxawu te jàppale leen ak seen directeur général Youssou Ndour ak personnel bi yépp nag. Jëreen jëf.
Xalaat mais paa bi nag joxewul détail de.
Waaw, joxewul détail parce que xam nga yu mel nii il faut nga codé ko. Sinon nit yi ñëw taxaw ni la maa ko moom. Paa bi xam na li ci bagage yi, nee na ma bagage yu am solo la. Nee na ma kii.
Sac de voyage.
Waaw, nee na ma jeeg bu ndaw moomul bagage yi. Nii waaw kay, nii la ma ko waxee.
Nooy ràññee lay jeeg bu ndaw ak jeeg bu mag?
Ah, en tout cas nee na ma daal bagage yi dir yaa la daal.
Ndoye Boy Mohamed.
Waaw.
Doo ma poser Ndoye question bi.
Waaw.
Nooy ràññeetlee jeeg bu mag ak jeeg bu ndaw?
La question est mal posée. Nooy ràññeetlee bagage yi jeeg bu ndaw ak bagage yi jeeg bu mag comme yow?
Waaw, xam naa ni jeeg bagage yi ku ko gis xam ne nit ku bëgg boppam moo ko moom.
Léegi jeeg bu ndaw ay saagu lancel yooyu lay yore.
Non Nit ku maanaam xam nga nit ku bëgg boppam.
ay saagu.
Maanaam jigéen gu bëgg boppam. Moom bagage yi.
Non, jeeg bu ndaw ay faux sac lay yore.
Waaye faux waaw.
Jeeg bu mag day yore ay Yves Saint Laurent.
Waaw.
Ay Lancel.
Waaw.
Def si ay bagages.
Non, Pourtant mën ngaa yor boobu te ndaw de.
boo gisee parfum bi rek.
Loolu jeeg bu dof a koy yor.
Ah d'accord, nooy xàmmee jeeg bu dof ak bu wér?
Ki yor sac bu buy jar 900 000 et quelque. Te du ca def 50 000 yu mat. Kooku jeeg bu dof la.
Waaw. Di tiitaru branché xef sol ay weer yi rëy.
Non, weer yu rëy yi moom moo toj réew mi.
Yooyu la ñuy sol di dem ci dëj yi jooy jooylu rek te jooyu.
Non, weer yu rëy yi.
Waaw.
Verre yu nganta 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 yi bicyclette lañ koy wooyee. Waaye yow yaa dóor sa bicyclette nii. Bicyclette lañ koy wooyee.
Te nag am na ci yuy jar lu seer de.
Waaye it am na siy jar 15.
Waaw. Am na ci
ngandam verre.
Boubacar, xam
nga dóor say lunette di dawal sa oto fekk verre yi 15 lay jar.
Xam nga lu gën a encombrant ci àdduna? Ay lunettes.
Yaa ngi ci takk de.
Non, coono bi may dikkal. Ah non, da ngay tëdd ne la moom yaa ngay làmb sa kanam ndax mi ngi ci.
Bari na ci de.
Non.
En tout cas daal. Jeeg bu am
Non, en fait bagage yi jeeg bu mag lu mu bëgg a wund foofu?
Voilà, moom mu dafa wane ni que ni bagage yu am valeur Waaw, ñoo nekk ci sa sac boobu.
Valeur quoi.
Waaw, ay bagage yu am valeur bu xam nga tey soo dee jéeg bu mel ni Nday Mbay wala Mare Mbay sama doom bàjjen jooju. Xam nga su doon ab saagam la ca ne du mat sax 100. Waaye su fekkee daa mel ni ku mel ni laal ay chafal, bagage yu am solo lay doon. Yoo xam ni soo ko ubbee saag bi di nga xam ne valeur u 500 000 mën na caa ne wala 1 million wala 2 millions. Paa bi daal nee na ma saag bi ki ko moom du ko ndaw.
D'accord.
Waaye nag.
Mais saag bi waxul fu mu ko foreeg yooyu.
Waaw, wax ni fi ma ko foree dama koy bañ a, mais forewu ko Ndakaaru. Forewu ko tamit dans la région de Thiès. Foofu laa mën a yem parce que gars yi dañ lay woo naan la sama saak dafa réer boori Pikine nag, dafa réer boori Guédiawaye, dafa réer boori Dakar Plateau. Du Ndakaaru. Pour que ñi seen saak réer Ndakaaru ñu génn ci seen xel. Ñi seen saak réere Thiès ñu génn ci seen xel. Ñi seen saak réere ba Kaolack nañ ci génn seen xel. Waaye ci réew mi la. Damay bañ a wax fii la, xam nga rek fii.
Waaw, mais non, dimbali leen rek comme ça parce que mënoo lim région yëpp. Dimbali
En tout cas daal kon ma gën ko diggante Tëngéej jëm Ndar.
Diggante Tëngéej jëm Ndar la saag bi réer.
Non, c'est que damay bañ.
Wax ñu quartier koñ bi saag bi réeree.
Déedéet.
Ca saag ba boo demee kay affaire baa ngay leere ci biir saag ba.
Gaa yi dóorkat yi dañoo bari ci dëkk bi. Ku sab saak réer diggante Ndar diggante Ndar jëm si Ndakaaru wala Ndakaaru jëm Ndar, na nga woote.
Na nga woote.
Parce que saak bi am na lu ci ne loo xam ne lu écrit lu ci ne loo xam ne soo ko xoolee di nga xam Day feeñ.
day feeñ. Dëgg la, wax nga dëgg.
Gars yi dañ lay dóor.
Samay source en or.
24 millions.
Loolu lañ la wax.
Waaw, ñu wala Waaw.
Kilo or bi. 220 millions.
Kilo or 220 millions.
Parce que gramme d'or bi mi ngi toll ci 21 000.
Mais woon naa la ëpp na 100 millions de, mais lingot xëy na lingot du mat kilo.
Xaa boo demee.
Lingot nee nañ mi ngi ci toll ci 24 millions. Benn lingot dong 24 millions. Ah yow moom nu mu yow téemaa dugg ci yooyu gënul gaaw yi ñu nekkee nii toog fi di wax nii.
Baax na, baax na.
Yooyu gënul gaaw.
Dañu ubbi boutique or tuddi ko lan, bijouterie nan?
Non, bijouterie déedéet, man defuma bijouterie parce que tekk ma fi di tëgg ak di kii ak yooyu. Man damay teg rek ay lingots yi jaay ay lingots.
Jaay lingot rek.
Lingot moo gën a gaaw. Bijouterie dafa yéex. Lingot ma gën a gaaw.
Nga jël ma journée.
Ma jël la journée.
Beneen affaire.
Waaw, sécurité soo ko amul moom ñu roñ la moom.
Sécurité.
Boubacar.
Waaw.
Kii nee na moom dafa bëgg ñu dimbale ko ndax étui yu lunette am marque Fendi, du Fendi la marque bi.
Waaw, Fendi la, waaw.
Nee na da ko fàtte ci taxi keroog samedi ay 22 heures. Boîte bu ñuul la. Buy def ay lunettes. Nee na na ko borom lunette dimbale. Woo ko ci wala numéro bi jarta joxe. Ay ca 78 100.
Non, na ko indi fii rek.
18.
Taximan bi na ko indi fii.
03.
Non, dañ koy sonal après. Taximan bi na ko indi fii Fendi Roma. Bi na ko indi fii Fendi Roma.
Waaw.
Fendi Roma.
Xanaa marque bi daa am kii.
Waaw, am na cas. Marque bu am cas la loolu. Lunette yooyu mu réeral dina jar 300 wala 400 mille.
Xamu ñun jamonoy fila lañ tombante.
Fila, waaw, daal kooku marque basket la. Mais Fendi marque sañse la.
Ah d'accord.
Waaw, am na dàll, am na lunette. Am na ay ceinture. Am na yu baax yooyu daal.
Kon baax na. Beneen 4x4 Mitsubishi boo xam ne.
Tooy war fa am.
Dañ koo sàcc.
Fendi day
Kër Massar lañ ko sàccee.
4x4 Mitsubishi.
Waaw. 4x4 Mitsubishi L200 bu gris.
Ba mu réeree yàgg na de.
Gris noir. Kër Massar lañ ko sàccee.
Est-ce que tasuñu ko def ko pièce détachée ba pare?
Néew ma la déet.
Parce que dañuy dindi pneu yi, dindi moteur bi.
Wax bii waxoon nañ ko fi. Waa ji mi ngi liggéey fii booru fii ñuy di jaaye pneu yi.
Ale Papa Gueye Fall.
Waaw, fa la waa ji ne.
Waaw, dañ dindi, tas nañ ko, xam naa gars yi dindi nañ baat volant bi sax ba matul, jaay nañ ko.
Ah, xëy na.
Jaay nañ boîte à vitesse ba, jaay nañ moteur ba.
Mën na am tamit mi ngi fenn ñu gaare baas ko de.
Ah.
Waaw.
Gaare ko bâche ko.
Baas ko en attendant.
Di xaar ba xam nu muy demee.
Coow li coow li Li waaw, xanaa buub bi nga xam ne Mouhamed Ndiaye ko kii rek.
Li si topp. Mohamed Ndiaye lu mu santaane?
Bii de moom ci ngoon gi sax woo na ma naan ma baa fàtte woo promotion canapé.
Ah d'accord.
Waaw.
9h09.
Yow de waa Pire buñ la falee yàq na.
Sujet bu tey bu vendredi bi mooy lan?
Waa Pire buñ ko defee député yàq nañ. Yow li fexe maa la ko
Déedéet, man su ma nekkee député, man député taximaan yi laa, gardien yi, policiers yi, gendarme yi.
Kii nu mu tudd?
Am na ko may laaj ne ma xanaa fekkee ma ci boole lay demee, ma ne koy dumaa ko ciy génne nag. Na dem rek.
Oui ma. Agent de sécurité yi.
Waaw.
Waaw, wax nañ ma ko ne ma nel ban ñun moom la ñu àndal. Ma ne ko grand ndànk.
Waaw, mais
Non, non, il faut bu su foog ma wax la ko. Ma ne ko grand, yaa ngi may poñe. Ban nga àndal dinaa ko wax ndànk rek.
Ma jox la benn conseil.
Waaw.
Bu àdduna yàgg-yàgg ba nga jiite boroomi doole. Ndongoloo ne woon na ma duñ xalaat. Boroomi doole bu leen mës a jiite. Baleen foofu rek.
Bu àdduna yàgg ba nga jiital boroomi doole.
Boroomi doole bu leen mës a jiite.
Ñooñu samay copain lañ, mënuma leen a bañ a kaasal, mënuma leen a bañ a jiite.
En tout cas dama lay wax daal, wax nañ ma, yóbbante nañ ma. Aca ñu jàll ci.
Mais xanaa Alassane may investir, man kan moo may nangoo investir? Ku may investir di nga gagné moom.
Boy.
Alassane.
Liste yi gars yi bind nañ ko ba pare.
Ah.
Kay gars yi binduñu la ci benn liste ba léegi moom.
Kenn bindaguma benn ci benn liste. Ah, suñu ma bindul rek ma toog jàpp sama liggéey rek.
Non, dañuy dem candidature indépendant, yow tamit bul kii.
Ah, kon baax na.
Ah, caution ah yaa ngi 20 millions noonu. Pour caution bi.
Ah, am.
Lijjanti leen ko door rek ñu am ci caution.
Waaw, yow mi yaay lijjanti leen nga door yi. Yow tam.
Booy sama lingot d'or yi du ma ko joxee noonu de. Aca bismillah.
Waaw, doxalal.
Ah déet.
Lom da ngaabu.
Promo canapé moom yaakaar naa ne. De su ko laajtee ci réew mi. Dañ koo dégg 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 ba.
Waa, déet. Loolu da nga koy wax ci wolof.
Na Boubacar joxe Na joxe définition bi.
Déet, maanaam ñi nga xam ne dañuy wut liggéey.
Waaw.
Di ñëw ci bërëb. Góor ñi di leen di jéem a sàkku. Wala sax it mën na am ci jigéen. Di jéem a sàkku góor. Di ko ne boo bëggee liggéey da ngay jaar fii ak man. Maanaam da ngay tëdd ak man. Wala da ngay ànd ak man ci nii. Wala da ngay def nii, bu ko defee ma jàppale la nga am liggéey. Loolu la ñuy wax.
Am na ñoo xam ne sax dañuy fekk dañuy nekk ci biir entreprise bi. Di fa liggéey. Di fa fayee ko. Bëgg am beneen promotion ci biir. Maanaam jóge ci ndombal tànk bi dal ci beneen. Bu gën a kawe. Ëppi avantage. Ki la ko war a jox proposé ne la dafa am fu ñuy jaar, dafa am lu ñuy séq. Après nga nangu ko. Am nga promotion ci biir entreprise bi. Ay ñu baal ma ci kàddu gi, say tànk fekkewu ko. Donc loolu mooy promo canapé.
Boobu ci biir entreprise
Voilà. Te loolu dafa bari, dafa bari ci réew mi.
Mais oui, ma équipe Sport yi sax am na ci.
bari ci bërëbu liggéeykaay.
Équipe wu sport.
Waaw, man xam naa ci koo xamante ne ji. Lay tax muy dem partant, du ma la wax ban discipline la. Lay tax muy dem partant, mooy da koy nangul entraîneur am. Match bu nekk ma nga ne ca lëjj. Baaxul, aayul, xamul dara, mais les gens se posent la question pourquoi muy dem partant. Buñ sélectionné danañ ko sélectionné. Bu match amee sonn koy tax a génn.
Moom daal bu bëggul lay génn.
Bu blessé sax dañ koy yóbbu. C'est que nag daa xaw a jekk. Li tax muy dem partant, parce que dafa am lu mu nangul entraîneur ba. Buñ coupé micro yi dinaa la wax.
Waaw de.
Loolu ni mu ko axee nag, noonu lay demee ci bërëbu liggéeykaay yu ci baree bari. Ay jigéen a ngi fi jàng ba am seeni diplôme, dañoo mujj bañ loolu, moo tax ñu toog uti jëkkër sëy toog ak seeni diplôme.
Maanaam ñii sax dinañ nekk ci biir entreprise bi. Dàq jàng. Ka nekk kooku supérieur. Di def liggéey ba yëpp.
Waaw.
Waaye moom nanguwul. La ka nekk ci kawam D'accord.
nangu, waaw. Voilà, moo taxit ñi ko bañ nañ ko continuer di ko bañ, waaye ña ko nangu tamit suñu fayee ko ba war a lekk xaalis boobu, est-ce que dinañ xalaat?
Seen dignité daañ ci.
Te loolu noonu day yàq ab réew. Day delloo ginnaaw liggéey, day delloo ginnaaw économie, day delloo li muy yàq ci réew mi dafa bari. Peut imaginer nga teg fa koo xam ne leer na ne kii topp kii deuxième bi moo dàq jàng foofu, ëppi diplôme, gën ko ëpp ko compétence, nga jël ko keneen koo xam ni amul moom maanaam deuxième bee ko ëpp ay compétence, nga jël ko teg ko ci kanamam, teg ko ci kawam. Ndax loolu tamit loolu day entreprise yu bare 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 yu daanu, loolu mën na leen a daaneel. Donc nit ñi nañ, et puis femmes yi nee nañ ma en général ñu ndaw duñ ko def.
Ah, ñu ndaw kay mënuñu laa yéegal. Mënuñu laa Mënuñu laa.
Garab bu la sutul nu mu lay mayee.
Nee nañ ma ay ñi koy def daal.
Dañuy jekku.
Dañuy jekku lool. Am na nag ñu koy def ñoo xam ne jekkuwuñu, dañuy jéem a jekku jekkulu. Ndaw si nee na ma soo demee ci rajo yi, yenn saa yi na nga moytu animateurs yeeg yenn techniciens yi, dan naan la dinaa dugal sa dossier, directeur bi sama xarit la, sama léeg lii dinaa la jël, ngay dunda yaakaar bam doo téq la téqam biir ba pare ni fees.
Animateurs yi.
Animateurs yi, journalistes yi, techniciens yi.
Journaliste yi moom meluñu noonu.
Ah, technicien, ah, journaliste bi ëmbal barki démb bañ nag te daan liggéey RFM, lu mu def wax ndaw sax dinaa ko directeur mu jël la ngay favoriser.
Bërki démb de, Bërkaati démb la.
Waaw.
Ëmb bi yàgg na de.
Waaw, léegi loolu xam nga ndaw soos da doon wut si liggéey. Bañ def ko ki ko def journaliste la. Y a des animateurs, moo tax may def toujours déclaration. Ndoye Bane mënul jël kenn groupe Futurs Médias, mënul ma la fay jël sax koy fobeere ndax sama place sax wóorul. Man bis mu ne ma wax ko nit ñi, da ngay ñëw ne ah waaw, jël ma ca rajo ba may fobeere, damaa bëgg a animé, damaa bëgg, man sama place dëgërul sax ba may jël keneen. Toujours ma wax ko. Donc loolu noonu na ko ki nga xam ne mënul nay wax loolu. Su fekkee nag da ngaa nopp ndaw si, nga jaar ak moom foog gentleman yi di jaar ba nga am xale bi. Moo gën nga naan ko dinaa la wutal liggéey, dinaa la wutal lee, te yow sa place dëgërul.
Mais nag am na ci jigéen ñoo xam ne dañ lay fekk nga am sa yar bu baax, yor sa éducation bu baax, ñu jaay la ak seytaane ak nii laa mel. Ba def loolu la bëggut a def.
Waaw, loolu am.
Ñoom it elles sont souvent provocatrices.
Voilà, am na ci ñoo xam tamit dañuy solo solo bu sol colin goo xam ni lu tàkk ca bureau ba ñoo ko taal.
Léegi.
Waaw.
Nu ñuy def ci
branché yi xef, branché yi we, jóor seen façon poudre yooyu, nee naan sax poudre la ñu war a tere mu dugg ci réew mi. Ah, dóor seeni coquette, sol sépp su gàtta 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 gàtt, dugg ci bureau waaja di defi naka sudu noonu ba waaja moutarde bi yéeg ci ndong gi. Su boobaa lu mu fa la fa def yaa tooñ sa bopp. Kenn du wuti, dafa am nu ñuy wutee ji liggéey. Correct, am personnalité.
Déggoo ko de.
Voilà.
Déggoo ko de.
Maa ko gën a dégg yow.
Nee na di provoqué waa ji ba moutarde bi yéeg ca ndong la.
Waaw, su moutarde bi yéegee.
Moutarde bi woon démb la.
Voilà, moutarde bi nag su yéegee. Ah, saa yi.
Waaw, nañ ko déglu.
Waaw, ñu déglu ga, ñu déglu.
Promotion Canaba bi dafa bëri lool lool lool, te man Yàlla daf ma si nattu, dama koy rencontré. Bi may amee bac 2009, daaw laa am sama master de développement rural et coopération. Mais daal li ma gis man ci entreprise, surtout administration yi, man daf ma yéeme. Fooy defee stage, foofu ñu jéem la doxaan, professeur la même chose, waaye Yàlla suturaal na ma.
Jigéen ñi léegi dañuy solu façon solo boo xamante ne parce que xam nañ li leen fay, dañuy dem ñoom it pour charmer sax ki leen di jël.
Pour charmer sax ki leen jël, parce que xam nañ ni léegi loolu moo am. Da ngay dem, ñi la war a jël di la proposer loolu, di la xool bët boobu. Léegi nag gel yi loolu lañ xam. Suñuy dem dañuy defaru ba mel ne rabu dex. Tamit jigéen ñi tamit kenn demul ñu des. Jigéen ñi tamit nduuy, damay rus sax li ma nekk jigéen, dama ciy rus. Ñoom it kenn demul ñu des. Ñoom loolu sax ñoo koy provoqué léegi, parce que xam nañ ni loolu moo am. Dañuy ñëw ñoom njiit la ci sax, dañuy ñëw njiit di la di bii ñëkk battar ñekk di tourner seeni bët yi, di rouler seen air yi lu nekk. Ñun nag, ñun jigéen ñi, ñu am suñu ñàkk fayda gu tolleeg suñu mata gu tolle ak tamit ne xale bu góor boo ko ci defoon benn yoon, bu la ko ci defoon nga tàccu ko wax sa ful.
Doon ñëw benn casting, ma ñëw fekk casting bi jeex, parce que dama ko yeexoon yëpp. Bi ma ñëwee, ma dajeeg benn waay, mu ni ma dama ñëwoon ci casting bi. Ma ne ko waaw. Mu ni ma mais jeex na de, def nañ casting ba pare. Ma ne ko ah ok, kon xam naa ne sama chance moo ci nekkul, maa ngi ñibbi. Mu ni ma non, jarul ngay ñibbi, léegi ñëwul sama bureau, dafa am lu ma lay wax. Donc bi ma egsee ci bureau bi rek, mu commencé, xam nga, ma waaw, man dama am jabari tubaab, xam nga, man Almadi laa nekk, foofu laay dama fay, xam nga, je vis seul, affaire yooyu. Léegi boo bëggee, man dama lay jël bind comme bon, chaque fin du mois mën naa laa fay temps. Yaa ngi dégg, du question da ngay liggéey, mais guddi gi, xam nga, dañuy gisee affaire yooyu, bu bëccëgee nga nekk ci kër gi comme noonu, comme bon nga. D'accord, léegi bu fekkente ni ay voyage am na, dama lay dugal par force, da ngay dem casting bu am aussi dama lay jël, parce que man noble laa. Et puis xam nañ ma, casting yu bari bu may dem, man maay nekk kii bi quoi, man damay bokk ci président jury yi, man maay tànn ñi ma neex ma jël leen. Donc même casting bi tey nii def nañ casting bi pare, mais mun naa laa jël à condition ko tey li ma bëgg nga defal ma ko mooy ñu def affaire quoi. Proposé ma ay waxam, parce que li musuma ko proposé kenn mu bañ. Bari na fi ñoo xam ne ñu ngi leen di tudd tey wala ay mannequin, ñu leen di tudd fu ne partout dans le monde, ci sama loxo bi leen jaar, te li ma leen wax moom la ñu def. Première fois bi may dajeek yow nag, li ma la wax boo ko defulee mooy jeex na, bon, dootoo am ci man dara. Et puis bon, voilà quoi, di jéem a dox ci sama may man ko, loolu amul benn problème. Donc ma génn
Nga dëkk ci dëkk bi, xëy dëkk Mbuur, xëy di xëy Saly di liggéey, déposer CV, ñu nekk ci hôtel yeeg résidence ñoo yem, dañ lay chantage. Surtout am na yenn comportement booy mel, am na nooy mel, am na nooy bëggee sa bopp, dañ lay chantage. Surtout fii Saly, xam nga jigéen da leen a yomb, parce que Saly moom yaa ma gën a xam li fi nekk. Xale jigéen ñi dañoo mel ni ngay dox di gis mbóot ci benn benn la tax pour nga wut liggéey ñu lay chantage, moom du fi dañ.
Man mii, sam papa daf may boole ay xaritam sax pour ñu wutal ma liggéey ci seen entreprise, mais ñooñu à la suite dañ lay bëgg doxaan pour la leeralal dara si kii. Dañ naan la rek jox ma sa CV, dinaa la wutal CV bi. Duñ ci wax de, waxu doxaan rek la ñuy wax, waxu doxaan rek. Mën na Yàlla daf mën a tooloo.
Ak moom daal day utalaate liggéey daal. Après ci laa demee, ba ma demee, mais moom avant mu lay utal liggéey day am lu mu lay defloo ba pare. Léegi après man ci laa duggee, dugg ci biir néeg bi, mu daal di commencé summeeku. Ba mu summee ko, ma ne ko waaye papa, looy def nii? Mu ne ma noonu, balaa mu laa utal liggéey il faut ma defanteeg yow dara ba pare. Après ci laa ne ko waa daa am fu ma ànd, léegi xaaral ma wax ko mu dem. Après ci laa génnee yokk nànk, daal di rëcc, daal di dem, ndax parce que mënoon naa fa taxaw mu def ma musiba, bu boobaa tamit dina yàq sama àddina.
Leen wax loo xamee si du dëgg, mën naa laa utal liggéey, mën naa laa dugal, bindal sa demande, indil ma ko sama kër, nañ fekkante fii, nañ joxante fii rendez-vous. Xale yu jigéen ñi nañuy moytu loolu, nañuy moytu loolu, te loolu moo gën a bari léegi. Borom télé ba sax du yëg, borom rajo ba du yëg, ñoom sax nekkuñu, duñu nekk au courant de rien, mais ñoom seen jëmmi bopp technicien ñooy profité.
Mu ne ma il faut nga am projet, il faut ñu bindal la projet, mais man garaawul, dinaa la boole ak ki nga xamante ni moo lay bindal projet. Ma dem ci nit ki ma booleel, ma dem gisee ak moom. Effectivement ma wax ko li ma bëgg, projet bi ma bëgg, mu daal di may garanti ni ma soo ma joxee li ma la laaj, projet bi kenn du ko delloo, dañ koy jël, dañ koy valider par force. Donc ma ñëw waxaat ko waa ji laaj ma 100 000 francs, ma ñëw wax ko, mu ne ma amul benn problème, man dinaa ko jox. Ma ni ko ok, mais ci diggante bi mu daal di dugal doxaan. Donc ñu daal di gisee benn yoon, vraiment li mu bëggoon amu ko. Xam naa mu ne naa tenté waat une deuxième fois, ñu gisee waat une deuxième fois, ça s'est passé la même chose, xam nga. Donc ba tey joxul waa jële, ba tey ki ma war a bindal projet bi joxu ko xaalis bi. Donc on s'est vu une troisième fois. Loolu yëpp mi ngi ma doon baab waa ji bu ma ko joxee, bu dee dama koy jox mu bindal la, te man projet bu xasee ba tegu sama loxo mooy financé nañ la affaire yooyu. Ba troisième fois bi nag, bi nga xamante ni vraiment xam na ni li mu bëgg du ko am, mu daal di may wax clairement ni ma tànk defaloo ma li ma bëgg, kii duma ko jox pour mu bindal la projet, parce que tey rus naa nga finance, nga dem nga joxal ma kii mu bindal ma projet bi, ñu financé ko, liggéey bu ma si am, xaalis bu ma ci am war ko bokk ak sama njaboot, may xalaat ni dama joxe sama bopp soog ko am, loolu rus naa ko.
Ma ne ko kon garaawul, amul problème. Projet boobu nii laa ci toll, nii laa ci toll ba léegi fonds yi awma ci. Te sans projet mënoo am ci fonds yi. Te même bu fekkoon tey indi naa projet, même bu tey bu ma bindoon projet bi, moom du ko jàllale tant que defuma moom li mu bëgg. Loolu nag di nekk lu bëri vraiment fii Sénégal et c'est dommage.
Bu ñuy déposé, nañ dem ba ci DG yi ñu fay déposé. Animateurs yeeg ñëpp di profité léegi di def li nga xam ne c'est ni mooy promotion canapé.
Su ma la waxee ne la ñii lay def proposition yooyu, ay kilifa la ñuy doon, ay borom ndomboy tànk lay doon. Tey jii sama histoire bii nii, su ma la waxoon kan la, ñëpp ay yéemu. Ay nit ñu respectable ñoo xamante ni ñëpp a leen def ay nawle, def leen ay référence, teg leen ay nit ñu baax, te ñooñu rek ñoo la koy def. Te c'est dommage parce que xam nga jigéen rek, Yàlla ni mu ko bindee ak li mu def ci moom. May ñaax sama moroomu jigéen ñi nag ñu relever le défi bi, relever défi bi, bañ nañu bañ. Te nit da nga war a gëm sa bopp, gëm sa bopp, xam ni lépp lu Yàlla rëdd ci sa jëbi, tant que yaa ngeeg sa bakkan di nga ci jot. Donc jot ko joxe ci sa bopp moom dara jaru ko ci àddina, dara jaru ko ci àddina.
Am na solo.
Mais les animateurs sont indexés, hein.
Ah waaw, oui, yàgg nañ leen a indexé nag.
Mais les techniciens de radio sont indexés, hein.
Même les journalistes sont indexés.
Non, les animateurs laa wax. Dégguma fii ñu tudd journaliste.
Ñu fi journaliste yi.
Journalistes yi dañ leen a indexé de.
Non, grand.
Ci la de.
Les animateurs sont indexés.
Waaw.
Ah. Animateurs yi indexé nañ leen de.
Ak techniciens yi.
Ak techniciens yi. Léegi yéen ku animateurs yi, ku ñëw di wutalaate liggéey, ku ñëw di wut liggéey, ngeen intercepté
Xam nga ñii xam nga ñii ñëw ci rajo yi, xàmmewuñu journaliste ak animateur. Ñoom sooy liggéey ci rajo rek dañ naan la journaliste nga. Wala sooy liggéey ci rajo rek ñun la animateur nga. Comment donc ci biir animateur bi y a les journalistes, y a les animateurs, y a les techniciens. Ku liggéeyum rajo, liggéey ca rajo ba rek, Boubacar sama xarit la wala Youssou sama xarit la, in sa dossier ma nga jël dossier mag tout di ko jaabanteloo tey suba tey suba. Xam nga. Ñëwal ma am na ñoo xam ne naan la ñëwal ma jëlal la voix. Ñëwal ma enregistrer la voix, defal la voix, yooyu la ñuy def, xam nga. Mais bul utiliser métier bi pour am gel. Waaw, loolu moom kenn du ko def, utiliser métier bi pour am gel. Waaw, maa ngi lay won léegi ndaw si nga xam ne prêt wu 300 000 la doon def. Waa ji ne ko il faut nga defal ma lii. Waxul moom sax yeggul ca sim ja, waaye Mouhamed xam na li may wax.
Raay ma rek.
Waaw, raay ma rek pour ma jox waa. Xam Waaw, du raay loxo.
Mais raay 300 000.
En fait loolu sax ci ban institution financière la? Xanaa du banque.
Waaw, xam na xëy na banque la.
Déet, banque.
Banque da ngay joxe ay këyit.
Moo ma jaaxal.
Waaw, mais mën na bañ a nekk këyit.
Yii di nekk ci koñ yi sax da ngay joxe këyit. Xanaa kay moom moo demoon di lebi.
Waaw.
Xëy na moom moo demoon di lebi ci kii boppam.
Waaw, da doon lebi.
Coobare boppam.
Waaw.
Fu nee na daal prêt wu 300 000 lañ ko proposé mu bañ, moo tax waa ji kii ko.
Ma ne.
Waaw.
Fii daal li fi feeñ tey.
Waaw.
Mooy animateurs yi sikk nañu.
Waaw, lool lool ak techniciens yi.
Non, may ma rek ma pare.
Xam nga promo canapé ci entreprise, doguma la, ci entreprise kañ lay feeñ? Bu entreprise ba amee séminaire war a dem sali. Wala ñuy xam kana kana bo kana kana nekk ci entreprise bi. Promo canapé boo gis ñaare ci séminaire yi lay feeñ.
Waaw, day feeñ.
Bu amee GFM chez vous nag. Séminaire nga wax, man tam ma wax loolu. Loolu équipe yëpp ay dem.
Ah mais Yàlla def na man mosuma koo fekke. Dégg rek laa ci am. GFM chez vous yi fii lañ may bàyyi. Léegi eggale yaa nga woon ca.
Ma ne. Techniciens yi sikk nañ. Ah, ñi jege DG yi sikk nañ.
Torop.
Ah. Ñi xam ministre yi sikk nañ. Kon réew mi dafa mel ni sikk nañ de.
Déggoon ndaw si mu ni administration yi dafa la fa xew dafa doy waar. Sama papa daf may yabal boole ma ak benn xaritam pour ma dem mu jàppale ma, su ma ko joxee CV bi du xool CV bi, man lay xool. Benn xale bu jigéen boo xam ne démb lay doog daaw lay doog a pare am njàngam. Nee na mënatul dem fu mu dem, nit ñi duñ xool ay këyitam, moom la ñuy xool.
Jekk.
Waaw, ndax jekk.
Ndeysaan.
Xam nga loolu dafa métti te imaginer am na ñoo xam duñ ko def gelle rek de, même ñi am jëkkër dañ leen koy def. Da ngay am jëkkër dem di déposer fenn, ñu gars yi di la bëgg a teq tequm biir pour jox la liggéey.
Xanaa xamoo ban.
Waaw.
Sénégal ñaaw fi nattu la, rafet fi nattu la.
Waaw, nattu la de, soo ñaawee mel ni ndoy baan moom.
Boo nekkee dans le juste milieu nag.
Waaw, ah.
Moo xaw a tane.
Waaw, fii daal loolu la, nit ñi duñ jox.
Ñaaw fi nattu la. Rafet fi nattu la. Jekk fi nattu la. Contraire u jekk. Pas xayadi quoi, xayadi mooy Waa, jekk di nattu la.
jekke di rek.
Voilà, c'est loolu mooy problème boobu. Lii nii problème bu garaaw la ci réew mi. Dafa bari. Foo dem fekk ko fa. Foo dem am na ñuy déglu jamono ji.
Mais animateurs yi gën a sikk parce que nit ñi. Xam nga métier bi xew.
Waaw.
Métier bi xew ci réew mi.
Waaw.
Mooy animateur rajo.
Waaw.
Animateur télé. Moom la ñëpp bëgg a nekk. Dama ni.
Waaw.
Animateur.
Animateur
mooy métier bi nekk en vogue. Xam nga 2002 footballeur moo nekkoon en vogue. Footballeur ñëpp football moo xewoon. 2002. 2000, 2002 football moo xewoon. Léegi animateur moo xew. Ñëpp bëgg doon animateur, mais animateur yi, promotion canapé bi animateur yi la jiiñ.
Waaw, mais leen lool nag dañ koy wax ci rajo bi, animateur ba ca rajo ba mënu laa wutal liggéey. Moomul rajo ba, salaire la fa am. Am na ci ñoo xam ne amuñu sax contrat. Am na ci ñoo xam ne mosuñoo dugg sax bureau directeur bi. Am na ci ñoo xam ne directeur bi recruté wu leen sax, xamu leen. Ñoom mosuñoo toogal directeur bi. Kooku ngay dajeel mu naan la directeur bi sama xarit la, dinaa déposer sa dossier, dinaa dugg fii, dinaa dugg fee, ba def la ko nax la nga koy woo dootu la jël, nga ëmb ca mu lay daw. Yooyu dafa bari. Am na benn femme, benn mère bu mus a ñëw Walfadjri, fekk ma fa ànd ak doom joo xam ni doom jàngi rafet a rafet a rafet. Moo xam ne man sama doom ji laa bëgg a dugal ci animation bi, am na bac patati patata, mais xamu leen man ko mère maa ngi toog nii di animé, mère baa ngi toog doom, man ko sa doom ji ne ko mu jàngi. Mun waa moom lii de la bëgg, man ko gis nga nii mu mel, bis boo ko dugalee ci milieu bii di nga ko réccu. Mère bi mere ma, doom ji mere ma, am fenn fu mu doon dem naan Ndoye Bane li muy wax ci rajo bi gëmu ko, ndekete nii la soxore. Ah, bëgguma dugal ci télé bi, bëgguma dugal ci rajo ba pare bëgg a yàq sama xelu doom ji, mook doom ji yëpp ñuy wër di yàq sama der. Man daal maa toog quelque temps après que ko boole woon ak man woo ma ni man Ndoye Bane la nga waxoon maire ba am na de. Man ko mun ma dafa demoon tel rajo doon fu wuti liggéey, am benn waay bu ko fa ni dinaa la wutal liggéey ba waaj a ëmbal na ko.
Oho.
Wax nee naa néew ma sama wax du day guddee àll xama la, mais lu ma la wax ci lii bàyyi ci xel.
Li may wax tax Sénégal animateurs yi ëpp animatrices yi. Te ñi jigéen ñoo ëpp ci réew mi. Xam nga lu tax animateurs yi ëpp animatrices yi? Mooy animatrices yi seen carrière du gudd. Fa ñuy wutee stage fa la ñuy ëmbee toog.
Waaw.
Xoolal li ma la wax rek.
Waaw, wala ñu am jëkkër.
Sitel ma animateurs yu bëri ak animatrices yi fa ñuy wutee stage di jéem a jóg fa la ñuy ëmbee toog.
Waaw, non, bala ngay comprendre, mais su fekkee nag teel nga cee yeewu wala nga am jëkkër sax tas, wala nga am jëkkër.
Métier bi des fois du compatible, métier bi, métier animateur ak animatrice des fois du compatible ak sëy.
Ak sëy, xaar foofu laa jëm.
Parce que li ngay nekkee, maanaam liggéeyu tout le temps bi, liggéeyu bëccëg beeg liggéeyu guddi bi ak génn bi ak jigéen ñi ngay dajeel ak góor ñi ngay dajeel.
Sëy Yàllaa ko santaane, métier mu àndut ak moom rek baaxul.
Naa
Métier mu àndul ak li Yàlla bëgg rek, métier mooma baaxul.
Dama ni Bobs, da ngay nekk xale bu jigéen bu am 18 ans. Mel na nga war a mel, am jëkkër. Dama ni néew ma soo duggee ci rajo nekk animatrice sa sëy du tas de. Mais à 80% yaa nga ci yoonu tas. Ma ne nga ñëw ak sa jëkkër laa, nga ñëw indaale sa ñëw ak sa jëkkër. Ci du doog a dugg ci métier bi. Man la ci problème ngay dëkk. Xam nga ni gars yi baat la ñuy nopp. Dañ lay dégg ci rajo bi ngay ch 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 du dul jeex. Ña ne bitim réew di wut sa numéro. Ña nekk fee di wut sa numéro. Ndama laa fan ngeen jaay nga génn benn xale bu góor may la 100 000 francs. Su loolu sa jëkkër musul may 100 000 francs, da ngay am problème.
Non, contraire bi la, ñoom ñooy jël di jox animateur.
Waaw, non, waa ji mooy ñëw may la cent, may animatrice bi 100 000 francs.
Waaw.
Beneen yoon mu ñëwaat may la 100 000 francs, di la jëndal ay yére naan la fans la, jékki-jékki invité la nga dem ci invitation bi te sa jëkkër du yëg. Des fois nga ne sa jëkkër damay demee reportage guddi, ay reportage guddi am na, reportage bëccëg am na, reportage sali am na, reportage ngapparo am na, bagage yi dëkk bi liggéey bi loolu la àndal. Mais sa waay jigéen nga, pour ñu gasal la kàmbu suul la dafa yomb. Ñu ci bari suñ ci duggee après suñ demee ba ci kanam seen sëy mën na yëngu. Du ñëpp nag, mais am na ñoo xam ne seen sëy mën na yëngu. Nga bàyyi fii sa jëkkër dem bitim réew, xam nga su sa jëkkër kii milieu bi ci boppam moo doy waar.
Mais nag nañu waxante dëgg, dafa am métier yoo xam ne jigéen moomu ko.
Show business.
Nañu waxante
Show business la.
Dafa am métier yoo xam ne néew ma jigéen warta doon animateur, mais dafa am métier yoo xam ne jigéen moomu ko.
Mattanteeg lekkante la de.
Boo ci xasee ba dugg, amal ngëm-ngëm.
Ah.
Tribunal ngi juge yu jigéen ya fa nekk chaque jour ñu tas sëy te mosuñoo tas. Parce que milieu bi moo leen imposé. Li may bañ mooy métier animateur boo ci nekkee den doon jigéen sa sëy pour muy yànq day yomb, déedéet.
Affaire bi yar la ngëm-ngëm rek.
Yar la ak ngëm-ngëm.
Mais am na métier yoo xam ne jigéen da koo war a moytu. Yow bu fekkee ñun
Mais animatrice nag foog mu am.
Waa mais ñun fekkee suñu diine daf ñoo tere jigéen jox ba baatam jëm kaw. Yow nga nekk ci rajo yi.
Ah, mën ngay nekk ci rajo yi wax ndànk.
Loolu fu ma kenn de laa gis moo ko fiy def.
Ah, da ngay nekk ci rajo
Ah, du ma ko wax parce que.
Ma ne da ngay nekk ci rajo wax ndànk. Da nga mën nga nekk ci rajo di def douceur.
Comme ni ñuy defee mélodie divine.
Waaw. Ma ne li leer laa lay wax. Ma ne daal xam naa ne daal pour tëj. Animateurs yi gars yi sikkal nañ leen de. Nee nañu ñii ñëw rek di wut liggéey ñëpp da ngeen leen di kar.
Den kar kar kar.
Da ngeen leen di Ah, kar.
Kar. Waaw. Moo koj bokk.
Ok.
Waaw. Di wut liggéey ñëpp.
Loolay may benn.
Techniciens yi gars yi désigné nañ leen du doigt.
Waaw.
Ñi jege ministre yeeg directeurs généraux yi gars yi désigné nañ leen du doigt. Kon nag gars yi.
Mais Boubacar, affaire bi fépp la.
Fépp la.
Fépp la, d'accord, mais kon gars yi daal nañ
Journalistes yi di ci bëgg génne seen bopp ci lañ de. Animateurs yi suñ ko waxee ki ñuy dajal su ne animateur maanaam képp kuy wax ci rajo ngay wax.
Ñoom loolu lañ la jàpp.
Journalistes yi ci lañ bokk. Animateur ci lañ bokk, après mu ni techniciens yi. Donc ñëpp ci lañ bokk, ñay liggéey ca rajo ba, ca groupe de presse ba.
Mais toj yi fi gën a mag journaliste yee ko defagum nag.
nit da ngay Waaw.
Comme ban?
Yëpp.
Waaw, di seetul rek.
Seetlu rek.
Seetlu rek. Toj yu mag yëpp. Kon promotion canapé yi am ci réew mi yëpp yu journaliste yi la ñuy dégg. Bu ñu tojal.
Fan yi lañ leen fi doon jaaba jong yéen animateurs yi ci benn waay bu woo jabaru benn waay ñu nekk di yàq seen der yi ngeen am lu ngeen di wax.
Ah.
Yéen lu ne ngeen dégg ko.
Ma ne.
Ah déet, wax ma.
Yéen daal.
Bu tayee ñu ne ah mais non yéen ki yéen a sikk.
Journaliste yi.
Saay.
Kenn du ñoom.
Journaliste yi seen am na ci ñoo xam ne seen i dossier dañ koo naj de.
Yéen a ëppi dossier.
Dama ni journaliste yi.
Yéen
tax leen di ma indil la benn.
Mais boy, Boy, doo génnee benn dossier journaliste boy, doo génnee benn dossier animateur boy.
Waaw.
Seet demal ma YouTube nga seetal ma.
Non, garaaw.
Eh, dew ma YouTube, dugal ma man doo YouTube dafa sori, man ci bagage yi kër gi laa lay génneel benn bu journaliste léegi. Am na ci yoo xam ne yow dajewuñu fee max la benn affaire ngeen ma suturaal ko suñu gaayen la.
Waaye terewul teg nga ko.
De ci ruq bu nga ma.
Terewul teg nga ko. Mënu ma ci dara.
Yaay yooyu jóg leen.
Te da bala ñoo jóg. Dafa am benn waay boo xam ne sama waay la. Sa waay la. Waay Mouhamed Ndiaye. Kilifa la.
Ndeysaan.
Kilifa la daal.
Ndeysaan.
Xaw ma li ñuy wooyee réew mi kilifa la. Ku ñëpp xam la. Bërki démb. Dafa ànd ak gelam. Am na xaw ma ñaari jabar la, xaw ma benn jabar. Dem nekk ci kaat-kaatam. Ànd ak gel bi ba jógee ba jëlaat autoroute bi boori Sédima, fekk benn camion bu gaare, mu mbëkk camion bi ba dugg ci. Gel bi blessé wul. Moom blessé na tuuti quoi, damay bañ a wax fi mu blessé. Jabar ji di xam quoi. Mais bi mu nee tëll yuuxu, moom talu boppam da doon yuuxu: "Wuy sama ndey, su ko sama jabar yi yégee, wuy sama yaay, sama ay, su ko sama yaay yégee." Sa përi naan ko: "Non, kenn du ko yëg." Mu naan: "Wow wow, man de yàqu naa, ay waay, su ko sama jabar yégee, sama yaay su ko yégee, fu ma jëm? Ay ay, xoolal, ay waay, ay fu ma jëm, ay su ko sama jabar yégee, sa përi dimbali leen ma ah."
Nga waratoon wax loolu da doon wax ay bu ko Ndoye Bane yégee, parce que yëg nga ko fi mu ne, ñëpp yëg nañu.
Non, duñ, non, kenn du xam kat la.
Ah yow it.
Kenn du xam.
Oui ma.
Waaye yuuxu.
Sénégalais yi ngir xam mbooti jàmbur sax da leen di jara dem di ko seetlu ji.
Déedéet, duñ ko xam nag de. Bii de moom Wuy sama ndey, su ko ay sa ko sama yaay yégee, su ko sama jabar yégee.
Mais boy, yéen du ngeen wàcc. Waa Mais boy, affaire bi jeex na, wàcc leen.
Non, kañ la léegi? Lundi dafa sori nag.
Boubacar, lundi rek la ñuy ñëwaat.
Waa mais non, mais mënu ma leen may temps jàmbur.
2 minutes Ñu ko moom ñoom si la ñoo ñëw.
Waaw, si la muñal ak tonton Ada.
Dañ may kar de.
Ah, ñooñ de moom fu ñu fekk jëlee ñu fa.
Mais gis nga, si la muñal ak tonton Ada dañ ma mere ba dañ ma yóbbu ci miir bi, dóor ma mooy bëgg a dee. Keroog dégguloo jalgati xibaar bi, dañ ma yóbbu ci miir bi.
Yaa def njombe.
Non, man njombe pourtant garaawul, dama waroon wax kii laa, Serigne Saliou Samb.
Waaw.
Président conseil régional de Mbour.
Waaw.
Conseil départemental la Mais bu jarul ñu may dóor, dóor ñu ma dóor, mais dóor ñu ma dóor.
Waaw, léegi loolu du njombe. Yow école nga.
Ah, mais dóor ñu ma dóor.
Am na benn enseignant bu ma ne ba mu doon joxe benn mot, par exemple publicité. Élève bi, exemple mu joxe mooy: "J'entends Boubacar faire de la publicité." Ça veut dire que yow école nga. Boo jaawalee conseil régional, conseil départemental, mooy yaa ngi nëxal xelu nit ñi.
Damaa juum.
Yaayoo nga miir ba.
Damaa juum.
Ah mais njàngale mi de.
En tout cas, merci beaucoup.
Boy bi ñu ne ko waxal, wax jox ñu ay garab yoo xam ne day meññi. Comme mango. Manguier day jur mango. Ñun ko léegi jox ñu benn garab. Maanaam garab gi nga xam ne mooy jur dat. Dat.
Dat.
Tàndarma.
Tàndarma, waaw.
Mu ni calendrier.
Kii dañ ko ne.
Waaw.
Y a combien de Coffee, how many coffees we have in Africa?
Waaw.
Ñaata, how many coffee we have in Africa? Ñaata coffee?
Monsieur.
Ñaata genre coffee? How many kind of coffee we have in Africa? Mu ne monsieur, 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 oui, vous.
Café Touba.
Ah, déglu rek. How many coffee we have? Ci classe bi, gars yi di yëkkati seen classe seen loxo. Mu ne sir, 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 ah, Mohamed. Ah, tey da nga yëkkati loxo.
Waaw.
Oh, ok, Mohamed, how many coffee we have? Ko Kofi Ilumide et Kofi Annan. Tonton Ada si la muñal. Salaamaaleykum soxna Ami. Mbaa yaa ngi am jàmm? Yàlla na sant yàgg, bismillah.